Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Waliyuhab salaamatan wa aafiya wajcal xayaatiya xayaatan saafiya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Muntaqa Bachir, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala guddal fanam, wéral cëram ba lim naa liggéey Sëriñ Tuubaa Yàlla sottil ko. Ñu ñëw ak yéen ci seen émission njariñal bés bi, ñu fas yéene jariñu jariñe incha allahu rabbi. Tey nag ñu indil leen loo xam ni lu yomba yomba def la te bari njariñ lool, ba tax na sallallahu alayhi wa sallam digal ko bépp xeetam ngir ñu koy def guddi gu jot. Loolu mooy sulusul qur'aan, maanaam jàng alqur'aan buñ ko xaajee yetti xaaj, benn xaaj ba, loolu mooy sulusul qur'aan. Loolu nag ñu indi leen loo xam ne boo ko jàngee nga xam ni 5 secondes rek nga am ci sulusul qur'aan. Loolu nag mooy saar wi ñuy wax suratul Ixlaas, di qul huwallahu ahad. Képp koo xam ne jàng nga ko benn yoon, inchaa allahu rabbi di nga am yoolub sulusul qur'aan. Li koy firnde fi ni sukkandiku muy xadis bi nga xam ni Saïd al-Xudri moonu ko nettali, mu ni qaala nabi li asxaabihi, yonente bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ay saxaabaam ni leen: an yajisu ahadukum an yaqra'u sulusul qur'aan, ndax kenn ci yéen lottu na ci jàng sulusul qur'aan fii kulli layli, ci guddi gu jot. Bi mu waxee loolu, fa suqa saalika aleykum, saxaaba yi ñoom mu diis lool ci ñoom, ndax jàng xaaji alquran bis bu set, boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj ba nga koy jàng bis bu set. Bi mu leen waxee ndax loolu di ngeen, ndax lott kenn lott na ci yéen di ko jàng guddi gu jot, saxaaba yi fa suqa zalika aleykum, mu diis ci ñoom lool. Wa qaala, ñoom saxaaba yi ñu wax sallallahu alayhi wa sallam ni ko: ayna yutiu zalika ya rasulullah, yow yonente Yàlla bu tedd bi, loolu naka lan ko mën a attane? Bi mu waxee loolu, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeral nu ko ni leen sulusul, ni leen qul huwallahu ahad sulusul qur'an, maanaam qul huwallahu ahad mooy sulusul qur'an. Kon ñu xam ni képp koo xam ni jàng nga guddi, jàng nga qul huwallahu ahad, loolu mooy day weccee xaajub alquran buñ ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi. Loolu li koy gën a firnde, boo demee ci Masalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa mi ngi fay wax naan képp koo xam ni jàng nga Masalikul Jinaan, sëriñ bi mi ngi wax naan képp koo xam ni jàng nga ñetti qul huwallahu ahad mooy weccoo kaamil. Kon Yàlla na Yàlla dimbali may ñu dégg akuk topp. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissaalixiina min alxayraati yàlla.